Dal leen ak jàmm mbokk yi, ñu dikkal leen ci li gën a fës ci ëttu tasukaay xibaar yi. Ñu tàmbali ko foofee ca Yëmbal Sud, ginnaaw bi nga xamee ne benn soxna daal la ñu teg loxo, ñu am 23 at nag, doon am doom moom xale bu jigéen boobu ba noppi daal di koy suul, muy rek benn fétiche boo xam ne moog yaayam ñoo àndoon suul ko foofee ca tribunal Pikine bu Guédiawaye. La ñu taxaw nag daal di nangu rek ni li nga xam ne moom lañ leen toppee ñoom ñoo ko def, ba tax na nag ñu toppee leen rek peine boo xam ne duñ ko tëdd, waaye nag di leen toppee rek li nga xam ne moom mooy jëm ci daal di nag suul li nga xam ne moom mooy néew te amuñu ci ndigal. Ba tax na nag mbir moomee sax di bàyyiloo xel askan wi ci mbir mi nga xam ni dina am ñu koy nëbb, muy rek yenn ci ëmb yi nga xam ne nii lay mujjee di ak rek jeexit yi nga xam ne ànd na ak moom ci xale yu jigéen ñi surtout. Waaye nag ca diwaanu Kolda, élèves yi ñoom dañoo mer ba fut rek di génn di manifester wu daal, mu doon pëcc xaw bu rëy. Li ñuy sàkku nag bokk na ci ay professeurs yoo xam ne daal gis nañ ni daal tumranke nañu foofu lool, di wax ne rek ci yenn ci discipline scientifique yi ñoom gisaguñ ci professeur, waaye tamit yenn ci enseignant ba ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngale philosophie ni gisuñu kenn. Ba tax na nag fi ne nii année bi tàmbali na, waaye nag tàmbale naag ay geraw foofee. Xale yi ñoom di ñaxtu rek di wax ni rek ñoom mënuñoo rek jàng te gisuñu ay prof. Loolee la ñoom meneur yi daal di déclaré ci CM bu Gàttabara di ca rek diwaanu Kolda. Proviseur bi moom rek reconnaître na ni foofee nga xam ne moom mooy diwaan ba de ñàkk na ay professeur, waaye nag li nga xam ne moom mooy situation bi ñi ngi koy jéem a régler, ba tax nag am na ay remplacement yoo xam ne daal ñi ngi ci te léegi mu sotti. Mobilisation boobee rek dafay indi ay leeral ci système bi nga xam ne am na ci diggante inégalité éducative bi ci Dakar ak li nga xam ne moom mooy biir réew mi, di wax ne rek foofee jafe-jafe yi moom mu ngay wéy rek di am ci wàllum njàng ak njàngale ci région bi yëpp. Mbuur rek dañ faa teg loxo nag benn réseau bu mag boo xam daal ay saay-saay la ñu di def njuuj njaaj ak wuruj, ba tax nag brigade de recherche bu Mbour daal di rek jeexal seen activité yooyu nga xam ne ab réseau la boo xam daal réseau ñaawteef la ñuy def, waaye tamit di ko def nag ci diggante Sénégal ak Mali. Ba tax na doomuñ Mali yi jàpp nañ ci ñeent, waaye tamit kenn ci ñoom bokk na ci rek ki nga xam ne moom mooy doomu ki nga xam ne moom lañ doon jéem a nax, muy rek doom joo xam dafa doon jéem a nax baayam. Ba tax na nag réseau boobee nag teg nañ ko ab loxo, waaye tamit ñu ubbi ab l'enquête boo xam ne l'enquête bu rëy la ngir xool rek ñi nga xam ne ñoom la ñu defeere foofee ca parquet ndax lëkkaloowuñu ak ñeneen katu ñaawteef yu mel ni ñoom nga xam ne wuruj ak njuuj njaaj la ñu nekkee. Waaye nag loo ci mënti dégg, defkatu ñaawteef yooyu ñoom teg nañ leen loxo. Liñ leen di toppee nag moom mooy ba léegi rek li ma lim léegi, muy rek wàllum wuruj. Waaye nag ca jas la ñu jëm ak Ciments du Sahel nga xam ne daal dinañu investir nag ci wàllum njàng ak njàngale, daal dinañ ciy dugal nag alal ju bëri, muy rek Ciments du Sahel, ginnaaw bi nga xamee ne yëkkati nañu ay fourniture waaye tamit ay équipement scolaire boo xam ne toll na ci 162 millions ci suñuy koppar, waaye nag daal di koy jagleel lu toll ci 10 établissement ak juróom. Te ñenn ci li nga xam ne nemmeeku nañ ko ci rek muy ay table banc ak ay matériel informatique yoo xam ne daal yu am solo la, waaye nag ak yeneen fourniture yoo xam ne daal yu lëkkaloo la. Waaye tamit li nga xam ne moom mooy seen contribution boobu rek am na solo lool ci li nga xam ne moom mooy condition yi nga xam ne moom la xale yi di jàngee. Ba tax na nag li nga xam ne nag ñoom ñooy autorité locale yi daal di rek rafetlu li nga xam ne moom mooy jëf joose, waaye nag chef d'établissement yi ñoom gis nañ ne rek initiative bu rafet la, di wax ne rek ci éducation loo ci def rek bokk na ci li nga xam ne dugal nga ko ci développement local, waaye tamit entreprise bi war nañoo rek confirmer seen rôle partenaire ci wàllum développement communautaire. Waaye nag bu weesoo activité industrielle yi ñuy def, ki nga xam ne nag moom mooy Pathé Souss, di benn boy boo xam ne daal dañ koy gis ci TikTok bi, moom daal teg nañ ko loxo ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum drogue, muy rek xale boo xam ne am na 33 at. Gis ni fes na lool ci réseaux sociaux yi, di benn waaj yoo xam ne daal ay mbirum drogue rek lay waxtaanee. Waaye nag li nga xam ni moom mooy suus, di ab produit boo xam ne daal xale bi buñ ko utiliser dañuy mel ni rek ay dof yu ñu gome, waaye tamit dañuy rek def jëf yoo xam ne daal dañuy dem ba ca biir di ko réccu, muy rek drogue bu doy waar. Waaye gendarmerie bi nga xam ne nag liggéey nañ ci li def ci opération bu rafet, tax nag ba ñu identifier kookee nga xam ne moom mooy xale bu góor bi ci ay vidéo yoo xam ne daal dina koy faral di génnee ci TikTok bi. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy Pathé Souss daal dina rek nangoo ak coopérer ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jox drogue boobee, ba tax na nag opération bi dafa échoué nag, mujjuta antu. Waaye nag biñ ko présenté foofee ca parquet bu Pikine Guédiawaye, ci ginnaaw liggéey bu rafet boobee, gendarmerie ñoom di dëggal rek seeni taxawaay ngir mën a teg taxaw ba li nga xam ne moom mooy mbirum drogue boobee dakk ci réewum Sénégal wala boog mu wàññeeku lool. Ba tax na nag li nga xam ne nag moom mooy drogue boobee dañ ko lëkkale ak rek wàllum numérique ba nga xamee ni dafa am ay dérive lool, ñu gis ko ci réseaux sociaux yi. Waaye lu mu mënti doon it, Pathé Souss moom teg nañ ko loxo ba li nga xam ne moom mooy promotion wu drogue boobee rek dina dakk wala mu wàññeeku. Ci mbiri yoon ba léegi, Madiambal Diagne ak Ameth Ndoye, kii nga xam ne nag moom mooy Madiambal Diagne, ginnaaw bi nga xamee ne amoon na ay jafe-jafe ak yoon fii ci Sénégal, tax nag mu demoon foofee ci réewum France, daal di nañu rek taxawal benn àtte boo xam ne amal nañ ko foofee. Ba tax na nag li nga xam ne moom mooy décision bi dinañ ko génnee le 25 novembre ci mbir mi nga xam ne mi ngi ko doon toppee ki nga xam ne moom mooy waajoojee nga xam ne ab patron la, waaye nag nekkoon ci milieu médiatique bi.
Waaye itam kàddoom fesoon lool ci wàllum politique, ba tax na nag li nga xam ne moom mooy coowal xaalis boobu ñu ko doon toppee daal indi woon ab réer mu rëy ci réew mi. Waaye lu ci mënti amit, dañuy xaar rek xam fu wànne mujjee ak gëtëm. Ki nga xam ne moom mooy Ameth Ndoye di ab chroniqueur, moom daal di nañuy rek jël bracelet électronique di ko takkal ginnaaw bi nga xamee ni rek am na procédure judiciaire boo xam jot nañ cee jaar. Ba tax na nag ngir ay mesures alternatives ci li ñuy wax détention préventive, muy jàppam déggandiku, tax na nag ba ki nga xam ne moom mooy Ameth Ndoye moom rek ñu ngi koy surveiller fépp fu mu mënti nekk ak bracelet boobu. Ñu jëm rek ci wàllum njuuj njaaj ak sàcc ak waaye addu kalpe foofee ca diwaanu Thiès, ba tax na nag mu jur rek musiba. Ci 2 heures du matin la xewee, ginnaaw bi nga xamee ni benn waay daal la ñu dóor jaasi dóor yu metti. Ki ko dóor nag moom mooy dawalkatu moto bi, ginnaaw bi nga xamee ni luwee na ko ci trajet boo xam ne guddul dara. Ñoom ñaar daal ci la ñuy xuloo ba coow li jolli. Ci noonee la ki nga xam ne moom mooy dawalkatu moto ba daal di génne nag benn jaasi rek dóor ko ko. Li ko waral nag mooy ki nga xam ne moom mooy client bi dafa bëggoon nag mu yóbbu ko ci benn ruq, waaye nag ki nga xam ni moom mooy dawalkat bi moom dafa ragal rek ñu daal di ko fay fekk, daal di koy faagaagal. Ci noonee la ragal ba jo rocc jaaseem daal, daal di ko koy cor, muy dóor yu metti yoo xam ne daal doon na ko ci bopp ak ci loxo, ba tax na nag mu gaañu gaañu yu metti dem foofee ca lopitaan. Ki nga xam ne nag moom moo gaañe di dawalkatu moto bi daal di nañ koy teg loxo rek. Ki nga xam ne mooy procureur bi daal di koy tëgg 2 at yoo xam ne daal da koy tëj, waaye tamit li nga xam ne moom lañ koy toppee mooy gaañ doomu aadama te tey ko. Ba tax na nag verdict bi ñu ngi koy xaar le 2 décembre atu 2025 ca Yëmbal. Ñu gis ni rek ak jas waaye jàll nag ba Kolda, ba Mbour, ba Pikine. Nekk na nag journée boo xam daal li muy wane rek moom mooy enjeu yi nga xam ni am na ci réewum Sénégal gii ñu nekk jamonoy tey, wàllum justice te wàllum ray mu ñaaw, waaye tamit wàllum njàng ak njàngale ak mobilisation jeunes yi, initiative citoyenne yi ak li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum social, wàllum kaaraange ak li nga xam ne moom moo jëm ci ñaawteef yi jëm nag ci numérique bi. Réew mi nag moom mi digg des rek di jàngat ak ay défis yoo xam ne daal dañoo doy waar, muy rek ay action yoo xam ni mën nañoo gis ni action autorité yi la, waaye tamit action entreprise yi ak citoyens yi nga xam ne tamit ñoo ngi wane ni ñoom am nañu yéene dugal seen loxo rek ci commune bi, waaye tamit li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum sécurité ak éducation ngir askan wi yëpp jëm kanam, waaye nag liggéey liggéey bu am solo ci développement communautaire. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, lii lañ leen indiloon ci li nga xam ne moo gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Di leen jaajëfal bu baax ci teewlu bi. Waaye nag mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci ànd bi ak kóolute bi. Bu ñu noppee rek ci li nga xam ni moom mooy suñu revue de presse, muy li nga xam ni moom la ñu tënk ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi, dañuy jaar rek ci li nga xam ni moom mooy suñu fait divers du jour. Tey nag mbokk yi, dañuy waxtaanee rek mbir mu doy waar boo xam ne xewoon na fi, ba tax na nag benn soxna ñu tegoon ko loxo, waaye tamit yaayam aussi ñu tegoon ko loxo. Ana naka la mbir mi demee mbokk yi? Lu doy waar a ngi nii. Kii daal ñu koy wax Maam Jaara S, nekk élève, am 23 at. Moom ak yaayam Xadi S, ñoom daal la ñu teg loxo ci mbir moo xam daal bu doy waar la. Loolee waral sax 6 weeru kaso lañ leen tëj, daan leen ko, waaye tamit teg ci lu toll ci 100 000 francs yoo xam ni dañ koy fay. Li ko waral nag mbokk yi mooy dañoo suul te amuñ ci ndigal. Bu ma nee suul nag, dañoo suul doomu aadama te amuñu ci ndigal. Ba tax na nag tribunal bu flagrant délit bu Pikine Guédiawaye daal di leen daan loolu. Muy rek ñaari jigéen yoo xam ni dañ leen a placé woon en garde à vue, ndax lii nga xam ni moo taxoon ñu jàpp leen mooy dañoo njort ne rek dañoo rey nit. Waaye nag ci ginnaaw bi nga xamee ni gis nañu ki nga xam ni moom mooy benn liir boo xam daal dañ koo suul, ci lañ leen alerté ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi vers 13 heures. Bi police yi ñëwee nag ci bërëb ba, muy foofee ca benn quartier bu ñu naan Afia 5 bu Yëmbal Sud, ci la ñu gis ni nag kii nga xam ni moom mooy xale bi, liir bi, dañ ko fee suul. Waaye nag ñi nga xam ni suul nañ ñoo ko fi suuloon, teg nañ leen loxo, muy ñaar ñooñu ma tudd, muy yaay ji ak doom ji. Waaye nag ñu gis ni rek benn fétiche la, fétiche bi nag góor la woon. Waaye nag mu doon lu doy waar, ñu mën a gis ni rek góor la comme nit la kon ku entier. Waaye nag li nga xam ne moom lañ leen di toppee mooy dañoo gis ni rek dañoo yàq seen biir te dañoo làqatu. Mu doon nag loo xam ne rek règlement réew mi nangu ko, waaye tamit ñu teg ci daal di koy suul. Mu doon nag mbir moo xam ni lu doy waar la, waaye nag teewul bàyyi nañ leen, teggi leen yenn ci tuuma yi. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy procureur bi, li mu wax rek moom mooy xale bi nañu jàpp ni rek noyiwul woon, dundul woon comme ni ko ñuy waxee, ndax ni mbir mi kon mënatuñ koo wax ni rek dañoo rey nit, waaye tamit dañuy jàpp ni dañoo suul nit. Waaye tamit loolee nga xam ne moom la ñu def amuñu ci ndigal. Ba tax na nag peine bi nga xam ni moom la ñu prononcé mooy 6 weer comme ni ma ko waxee, yoo xam duñ ko tëdd, waaye 100 000 francs yoo xam ni ku ci nekk da koy fay ci ñoom ñaar. Ngir défendre boppam nag, ki nga xam ni moom mooy Maam Jaara dafa wax rek ni moom xamul woon ni dama ëmb. Ginnaaw bi ko juge bi laajee Lu xew Maam Jaara, lu la fi indi, xam nga ko? Mu ni waaw, man daal dañ maa jàpp ndax dama amoon doom, doom ji fi ne nii ñëw bett ñu, ñu tiit, man ak sama yaay, ci lañ ko suul. Ñu ni ko yow xamoo woon da ngaa am? Mu ni mukk, xamu ko woon, ndax yenn saa yi nag nee na ay kiyam day ay mbaaxam daal day retard, ba tax na nag bàyyiwu ci woon xel trop. Benn bis daal la gis ni rek da doon yëkkati benn paan bu diis, ci noonee la am luy génn ci xarante tànkam yi. Ci la gisee nag mbir mi, daal di koy wan yaayam. Yaayam na gis ni doom la, waaye nag doom ji dundul. Ci noonee la ñu tiitee, xamuñu fu ñu koy waxee, waaye tamit musul wane benn signe grossesse. Kon xale bu jigéen da ko doon nëbb, ba tax na nag bi ko yaay ji découvrir, amuñu beneen pexe bu dul def li nga xam ne moom la leen seen xel digal. Waaye nag mu doon loo xam ni yoon da koy tere non seulement, waaye tamit lu ñaaw la. Xale bu jigéen bi teg si ni rek doom ji matul woon, ndax moom yëgul woon ni sax dafa ëmb, waaye nag li génn nee na ab lumbu deret rek la. Juge bi nag bu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne moom jot na ko, dañu ko rek loolu amul benn yoon, ndax xale bi lu mu bon bon amoon na fa diir boo xam daal dëgëroon na. Ci noonee la xale bu jigéen bi mujjee nangu, waaye nag dafa rek bañ ni xale bi dundul, ni dundul woon bi mu ñëwee indiwul bakkan. Ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy yaayam dafa for rek li nga xam ni moom moo wadd, daal di koy def ci mbuus, daal di koy suul ci ginnaaw kër gi, jàpp ne rek benn ëmb la boo xam ne taxawul. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy avocat moo leen di plaider moom ak yaayam, dafa ne rek ñi nga xam ni ñoom ñoo taxaw ay jigéen lañu non seulement, waaye tamit jëluñu woon benn yoon intention ngir dog ëmb bi wala tamit di ci jéem ay pexe. Mën nañoo nangu ne nag dañ ko doon jéem a suul ci ginnaaw bi nga xamee ni bett na leen, loolu nañ leen ko toppee ndax nit rek lañu. Waaye nag li nga xam ni moom lañ leen di jiiñ ni dañoo rey xale bi, loolu amul. Jéemuñoo jéem a dog li nga xam ne mooy ëmb bi, jéemuñu aussi fexe ba rey xale bi ginnaaw bi mu juddoo, ni xale bi dellusiwul ak bakkan. Ba tax na nag bi nga xamee ni yëkkati na kàddu yooyee, li nga xam ni moom moo xew mooy ca tribunal ba moom topp nañu rek li nga xam ni moom mooy kàddu avocat boobu. Ba tax na nag ñu teggi lépp lu jëm ci wàllum yàq biir te di ko nëbbu, waaye tamit teggi lépp loo xam ne tamit wàllum rey nit la. Liñ leen di toppee rek mooy lenn, moom mooy dañoo rek teggi yoon. Mooy ci lan? Dañoo jël xale bi suul ko te amuñu ci benn ndigal. Muy loo xam ne daal lu doy waar la, mbokk ya xarit yi, di suñu fait divers du jour. Doy na waar mbokk yi, te lii lépp di xew nag ci réew mi. Waaye nag li nga xam ne moom mooy suñu fait divers dafa bëri léegi, te li ci ëpp mooy xale yi nga xam ni dañuy rek siq ak ñoo xam ne daal dañuy daw seen responsabilité, wala sax muy am ci biir famille. Yenn saa yi nga gis ni benn xale day nekk membre famille am ci boppam, moom moo koy def lim koy def. Su ko defee du ñu am choix ñu def loolu. Muy rek loo xam ne dafa ñaaw lool. Yenn yi nag li koy waral lu ci ëpp nag moom mooy sàgganteeg parents yi. Man dama koy wax muy rek yenn ci parents yi nga xam ne amuñu seetlu ci seen doom, parce que kii ëmb na ba am lu toll ak ay semaine semaine semaine, daanaka mën nañ ni sori na lool, te ki nga xam ne moom mooy yaayam yëgu ko. Su fekkee li ñu wax ci tribunal bi loolu la. Waaye nag mbokk yi, dalul xel daal, teey na xel daal. En tout cas bokk rek ci xeetu ñaawteef yi nga xam ni dañ koy nemmeeku lool ci réew mi, di ay faits divers, waaye tamit di ay faits divers yu doy waar. Waaye nag mbir mi mbokk yi nga xam ni ci lañ doon wax mooy ci diggante Mame Diarra S di élève am 23 at ak yaayam di Khady S. 6 weeru kaso lañ leen daan yoo xam duñ ko tëdd, waaye nag ku ci nekk ci ñoom war a fay 100 000 francs. Bu weesoo li nga xam ni moom mooy justice bi nga xam ni def na liggéeyam, des na beneen justice muy société bi nga xam ni duñ la bàyyi, dañ la koy xoolee di ko waxtaanee, coow li dem ba say sëtaati sët. Moo tax nit ki lu muy def rek war na ko càmbar, xool ko ba mu wér, doog cee dugg. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, bakkan dafa foor, ku ci nekk ci ñun rek na bàyyi xel loolu, di wax ni rek njuumte la, waaye tamit njuumte la yoo xam ne lu ñu war a moytu la, ndax xale bi kenn xamul woon lu mu mënoon a doon ëllëg. Kenn xamul ba xam futur président la woon wala futur chef de quartier wala futur sax simple citoyen boo xam ne day contribuer ci dëkkam. Waaye nag lu mu bon bon rek amoon na droit noyyi su fekkee dafa indaale woon bakkan. Ñu fàttaliku rek li nga xam ni moom moo fi xewoon jamono ji passé ci ñi nga xam ni nag dañoo bàyyi woon seen doom ci diwaanu Thiès. Gis nañ fi ñaari cas yoo xam ni wala ñett sax yoo xam ni nii la demee. Dañuy gis rek xale bi muy jooy ci ay tabax wala muy jooy ci taatu miir, mu doon loo xam ne tamit lu daw yaram la. Di wax ne rek doomu aadama war na jël ay responsabilités am. Da am na ci yoo xam ne sax boo ko defee sa am du tranquille, yow doo dal, sa esprit du tranquille. Mu doon daal yoo xam ni mi ngi noonu daal. En tout cas mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak kóolute bi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te doyu ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Diaspora bi, dénk naa leen Yàlla.
Di leen ñaan nag yéen ñëpp ngeen di partager, di abonné, di commenter, di bës ci cloche bu bleu bi. Su ko defee dara du leen raw ci li nga xam ne moom mooy ruus ci xibaar, waaye tamit lépp li nga xam ne rek dina leen yitteel. Di leen jaajëfal bu baax. Woy leen di topp suñuy programme, leen di topp suñuy programme, leen di topp suñu.